Auzu billahi. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Kenn ku nekk li nga yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, li nga yéene ci liggéeyal lislaam, sunu borom may la ko lu kawe sa njort. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha Guèye, di ko jox wàccuwaayam ak mbooleem ku nekk ci soppay Tazawudu Sixaar, yaatal xam-xam. Di jël nuyoo bi ak ziyaar bi, di ziyaar soxna yi, soxna yi tedd yu baax yi, ma leen di ziyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ci jiital ajaratu soxna Soodo Juuf mu baax mii nga xam ne man ginnaaw bu ma sante Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa sama sëriñ, sama yaakaar tey ak ëllëg, maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi sant soxna Sooda bu baax, ndax lii moo ma ci boole. Te ba ma ci booleet rëccuwuma lu ma ci boole, ndax yaatal xam-xam kat képp ku ci nekk te bëgg xam-xam doomu ñor la, yaakaar naa ne di nga am xam-xam, ndax sëñ Moustapha Guèye mi ngi ci di ci jàngale téere sëñ Tuubaa yi, macha Allah. Ñeneen ñi ci des ñu ngi góorgóorlu di xamal nit ñi seen diine. Di ziar Seyda bee toog, di ko ziar bu baax, moom it dinaa koy dégg, Faat Jaxate, soxna Faat Jaxate. Di ziar soxna Marème Diagne, waaw, ba soxna Marème Diagne xasida, macha Allah, moom it di yëngu ci xasida yi baax. Di ziar ajaratu soxna Njawa Juuf, nga xam ne moom laa àndal ñëw fii, dafa génn seeti mbokkam, waaye xam naa léegi mu ñëw, moom laa àndal ak soxna ay demee, macha Allah, yaru lool. Di ziar ñëpp, bàyyuma kenn. Di wax ne kàddu yi nga xamante ne ni moom la fi sëriñ bi doon wax sànq matale na. Yaakaar naa ne mën ñu fee wax lu raw lii mu fi wax ci Nahjul Xadaa il Xaaj. Sëriñ Tuubaa am njàngaleem wér na. Yaakaar naa ne Sénégal gi ñu nekk, suñu góorgóorlu woon rek jël mbindum Sëriñ Tuubaa bi dong, yaakaar naa ne kon ni nu bëgg Sénégal mel dina ko mel. Waaye dama foog ne dafa am ñu ci bari ñoo xamante ni lijjantiwunu mbindum Sëriñ Tuubaa. Am na sama benn mbokkum taalibe boo xamee ma nga ca Tuubaa di borom xam-xam, moo ma njëkk a jox Jawharu Nafis, ci moom laa ko njëkk a gisee. Moo ne mu dóor loxoom ci taabal bi ne billaahi, su ma fekkoon jamonoy Sëriñ Tuubaa kenn du doon ab murit te jàngoo téere Sëriñ Tuubaa gii di Nahjul Xadaa gii te Jawharu Nafis, rawatina nag yeneen téere yi, tasawudu sixaar ak tasawudu subaan ak yeneen ak yeneen, Nahjul Xadaa il Xaaj. Yooyu dañ ko waroon a def traduire français, anglais, espagnol, dugal ko ci école yi, mu ne mu bokk ci programme yi. Kon yaakaar naa dina néew lool ci Sénégal ñu gis xale buy dox di saaga wala xale di dox di toj ay université, di yàq oto jàmbur, di tooñ. Ñàkk ab yar gi ñu am moo tax Sénégal mel nii. Waaye bu ñu jëloon mbindum Sëriñ Tuubaa bi rek jàngale ko, wallaahi yi xew nii ci jamono ji du am. Sama doom muy sëñ Aliou, bi muy jàng Ndar, ñi nga xamante ne ñi ñooy def seen manifeste yooyu di toj, ñoom ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa di def ay majalis, di jàng te zawudu sixaar, di ko gëstu, bu dara xewee dañuy meebu ndànk dem ci benn jumaa ji nekk Ndar, toog fa, génn xasida Sëriñ Tuubaa yi di ko jàng. Xam nga kon ñooñu gëstu nañu téere Sëriñ Tuubaa bi, frappé na leen, am na lu mu def ci ñoom, ba tax na xuloo baag, xeex baag, yëngutu baag, xëccoo baag duñ ca bokk, parce que jàng nañ Tasawudu Sixaar, jàng nañ Nahjul Xadaa il Xaaj. Saa bu nu wàccee ca école ba dañuy jàng, dañuy def majalis. Kon jàngum Sëriñ Tuubaa, njàngalum Sëriñ Tuubaa dafa mat. Képp kuy jullit jàng ko, jàngal ko sa njaboot. War nga koo jàng, jawal jàngal ko sa njaboot. Ñu ñëw ci téere bi nga xam ne moo tax ñuy wax, Tasawudu sixaar nga xam ne njariñ kese la. Al fiqhu malik la Sëriñ Tuubaa tëgg, way ko ba mu mën a yomb ci képp koo xamante ni yaa ngi ko bëgg a xam. Xaw ma na ku ko bëggut a xam. Ma ci soññ sama bopp, di ci soññ soxna yi, ndax yaakaar naa ne sama mbokk soxna yi mel ni man danoo yaakaar ne ñoom diine ji moom góor ñi rek ñoo ko féetewoo. Bala laa jooyee jàpp nga dem ci xew ba julli jot, góor Yàlla yi rek ak meer yi màggat yi rek ngay gis ñuy jug di def faratay sunu borom. Waaye jigéen ñi fan toog duñ fa jug, te suñ ñibbee duñ ko fay ndax dañuy sonn. Jigéen ñi daanaka lijjanteetunu diine ji, te ñoom ñoo war a lijjanti diine ji, ndax al Ummu madrasatul ula, jigéen mooy école bi njëkk ci doomu aadama. Su jigéen baaxee rek lépp baax, ndax jigéen mooy magasin suñu borom bi nga xam ne ci la dëxëñ ay mbuutam. Ku fa koo fa dégg ñu koy coow ci baax, jigéen a la jur, te jigéen ju sell lay doon nag, ju fonk diineem, mel ni soxna Jaariyatullah, fonk diineem, fonk Alxuraan, fonk Yàlla, fonk ay waajuram, fonk borom këram. Xam-xamu diine yépp mu peeg ko toog ne teg ko ne yar ci njabootam. Moo tax Yàlla sunu borom may ko kii ñuy wax Sëriñ Tuubaa ñu koy damoo, ak ñeneen ak ñeneen jigéen ñi nga dégg ñi nga xamante ñoo baax te yiw. Jigéenu zaayir rek mënta jur nit ku baax, jigéenu zaayir nit ku zaayir rek lay mën a jur. Al baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi walakin naqida laa yaxruju ila walakin xabusa laa yaxruju ila naqida. Sukran lak, maa ngi jégalu. Ndax jigéen ju baax rek mën a jur nit ku baax. Ñu ñëwti Tasawudu Subaan, ndax kii wax na ma waxtu wi nu mu gàtte. Tasawudu Sixaar, Sëñ Tuubaa jàngale na ci lépp, jàngale na ci diine, jàngale na ci nit ki nu mu mën a comportement wi. Teg na al islam wal ihsaan, waaw, wal iman wal ihsaan. Te xam nga ne loolu ci la Sëñ Tuubaa teg tëggee yoonu murit. Yoonu murit al islam la ak iman ak ihsaan. Képp koo xamante ne ni murit nga te jàngoo lool ba xam ko ba jëfe ko, yow sa murit des na. Xoolaata sa bopp, laaj na nga dem ci roq xoolaat sa bopp ba est-ce que yow murit nga. Ndax yooyu nga xamante ni moom lañ wax al islam, seede na amul benn buur bu di Yàlla, ñàkk jaamu ko di ay njariñ, ñàkk koo jaamu di ay lor. Seede na Seydina Muhammad ndawal Yàlla, nga fas ko ci sa xol, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aji Màkka ci soo ko maamee, liman istaa ilayhi sabilan. Al iman mooy nga gëm Yàlla ngëm gu wér, gëm malaakaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonentaam yi, gëm yowmal xiyaam, gëm dogal. Lu Yàlla dogal ci yow rek na la neex, muy lu neex ak lu naqari. Al ihsaan an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu la Sëriñ Tuubaa tëgge yoonu murit, mu leer nag ci bopp ñépp. Ma ci soññ sama bopp, di ci soññ soxna yi. Sëñ Tuubaa ne te Tasawudu Sixaar ci muqaddima bi: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu an ilhuda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis as-saxaawa. Sëñ Tuubaa njub la santaane, ndax boo demee ci Alxuraan te njëlbéen ba Faatiha, ihdina siraatal mustaqim, maanaam boo taxawee di julli ba ne ihdina siraatal mustaqim, ba jàng Faatiha ba egg foofu, yow yaa ngi ñaan Yàlla jubal la. Boo demee ci suuratu Baqara, alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Kon xam ne Sëriñ Tuubaa njub la santaane. Yow xale bi, yow ndaw li, bu leen yittewoo lu dul njub, na ngeen teg seen tànk ci siraatal mustaqim. Lu dul njub la bu mu la yitteel, te ngeen def seen yitte ci jàng am xam-xam. Xam-xam boobu nag xam-xamu diine lañu wax, Xam sa diine, xam ni nga koy jaamoo, te nga def sa yitte ci jàng alxuraan, jàng alxuraan bu baax te di ko mokkal te koy nafar nag, ndax Sëñ Tuubaa dañoo digal ne rafetul ci ab jullit muy xëy suba te jàngul alxuraan nafar ko ñetti isib. Su fekkee ne mënoo ko, nee na defal ñaar, soo ko mënul defal ñett, soo ko mënul nga nafar ci la nga mën sa kem kàttan, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'aha. Yàlla tegul benn bakkan bi, waaye ngay góorgóor di nab nabi da ciy baax, waaye doo yàccaaral rek toog di xoole yow pour yow bokkoo ci diina ji. Mu ne ngeen di faral di jàng alxuraan te di ko mokkal, wala ngay jàng xasida Sëñ Tuubaa yi di ko mokkal. Waa lii tey mokkal, mokkal dafa baax, day yaatalu dënn. Te ngeen moytu jotaay way taxee ji ni jotaay yi nga xamante ni doo fa toog mukk ba dégg fa yàlla, dégg fa yonent, wala nga dégg fa Sëñ Tuubaa, wala nga dégg fa nit ñu baax ñi mukk. Jotaay yi, genre jotaay yi doo ca toog, maanaam moo tax mu lay moytuloo nga toog ci jotaay way taxe, ndax loolu day rëkk ak ngëm. Del seet jotaay yu mel nii, wala daayira, wala daara, wala daara, nga dem toog fa ngir mottali sa alxuraan, mottali sa diine. Xam ne yàlla moom ba mu la bindee ci kaw suuf def na la nga jaamu, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Sëñ Tuubaa ñëwaat ne wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda qaida, fa kullu man tabaadara waxta sigari ila alhuda istiraaxa waxta kibari. Sëñ Tuubaa nee na mu ne te nga taqoo ki nga xamante ne nii dem di ànd ak ki nga xamante ne nii jaam la boo xamante ne dafa sax ci jaamu yàlla, sax ci rek jaamu yàlla gu wër. Nee na kooku boo demee taqoog moom muy nit ku baax, day baax baaxaaleel, day jaamu yàlla, jaam santal yow nga jaamu yàlla. Boo demee ba ca biir ci mujjantalu téere bi ñu ngi ko fay leeral bu baax a baax. Kon Sëriñ Tuubaa dafa wax ne booy ànd da ngay xool nit ku baax ku jub nga dem ànd ak moom. Li Olof Njaay di wax ne wan ma sa xarit ma wax la sa jikko, wan ma sa xarit ma wax la sa jikko, parce que boo fekkee nit koo xamante ne tekkul dara nga dem xaritoog moom, yow soo baaxoon nag bu yàggee di nga mel ni moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne nanu tànn xarit yi. Muy waxaan ne képp koo xamante nii bi ngay doon ndaw góorgóorlu nga ci diine, góorgóorlu nga sa bopp, góorgóorlu nga ci liggéey liggéey bu sell bu yàlla gërëm, nee na boo nekkee mag yàlla sunu borom moo lay noppal. Faw nga noppal nag. Man gis naa mag ñoo xamante nii fan toog duñ fa jug, te seeni taraang façon taraang bu nekk ma leen fekk fan toog, manqué wul dara. Ndax lan? Bi ñuy doon ndaw danoo liggéey liggéey bu sell, bu ñuy doon ndaw danoo xam kan mooy yàlla, tegu ci siraatal mustaqim, li yàlla digle yépp ñu di ko def. Kon boo nekkee mag, boo demee ba yàlla doon nekk nga nekk mag, sa coono yàlla da koy teggi, taraange yi di la fekk ci sa kër, di la fekk ci sa néeg. Kon maa ngi ci soññ soxna yi ñuy góorgóorlu ci ndaw bi nga amee doole war a jaamu yàlla, te moytu zinatu dunya. Àdduna day ware rek, waaye ñu jàpp àdduna kott ko rek na duñ ko bàyyi, te moom moo ñuy mbas ñu daan. Nanu jéem a góorgóorlu di xam diine sunu boroom di ko jëfe. Kon soo góorgóorloo ci bi ngay ndaw, góorgóorlu ci diine, la nga war a def nga def ko, boo nekkee mag faw nga noppalu. Wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara awqaata bi tawbati nasuux wal iqbal ila ilahi faaza bil kamal. Sëñ Tuubaa nee na te sa zawajul sixaar, nee na képp koo xamante ne nii nag mag moo xamante ne nii dem nga xoolaat nga sa ginnaaw, xam nga li nga ci defoon dara baaxut, sàggane nga sa ndaw, nga góor góorlu, nga dab dabaatal la nga doon caaxaan ak fo, nga jublu rek sa boroom, tuub tuub gu sell, ne yàlla dina la jéggal. Te ku yàlla jéggal da nga taxe taxe gu mat àddina ak alaaxira, mooy taxe gu mat. Kon xoolaat sa bopp, léeg-léeg nga sàcc sa bopp, xoolaat sa bopp, li la rëcc ci ay njaamu yàlla, Nga xoolaat sa bopp, jubluwaat ci Yàlla, tuub la nga xamante ni moo la féete woon ginnaaw, jublu sa borom, moom da ngay texe texe gu mat. Boo demee ci Xuratul Ayni, sëñ Soxay bu Mbàkke maa ngi ko fay leeral. Tuub dafa mel ni nga jogg ay xal te gisoo ko woon, ba nga ko joggee nag gaaw nga teggi sa tànk ci bu gaaw te doo ko ci tegaat mukk te bi nga te di ko tey. Loolu moo di ak tuub. Tuub gu mel noonu du ak tuub. Kon nanu tuub jublu ci suñu borom. Te jamono jii nag doon na dëkk jamono joo xamante ni pëcc xoona lool, te aaxiru zaman la ñu jëm nag, ndaxte Sëñ Tuubaa misaaloon na ko ci misaal yu bare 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 ci aaxiru zaman. Déegi day bari, feebar yi day bari, ndaw ñu amatuñu kersa, jigéen ñi duñu am kersa, dañuy jiital borom alal fonk teg ko ca kaw, maanaam xeeb borom xam-xam sànni ko ca ginnaaw. Loolu moo fi xew. Mu ne boo tollee ci jamono ñu doon na nga xam ne nag aaxiru zaman, ndaxte léegi soo xoolee ne léegi nit ñi dundootuñu sax 100 at yu mat mbaa lu ko ëpp. Dégg gaaw na lool, 60 at loo ci teg rek muy sa bénéfice. Kon nan jaame ji Yàlla sunu borom. Kon Sëriñ Tuubaa teg na ci ay bunt yu baree baree bare te Tazawudu Sixaar, xam naa bu gaa yi ñëwee wala ci ñi nga xamante ne nii mooy yaatal xam-xam, ngeen di ci dugg nag di jënd crédit di déglu sëñ Moustapha Guèye, mu ngi ciy jàngale jàngale mu am solo. Man ne léeg-léeg damay bokkatu te néeg ba rek yaakaar ne maa ngi nelaw, boobu maa ngi gëstu rek di déglu. Macha Allah, ñu ciy bég lool. Ñu ñëw ci baabul ihsaan ni ma ko sëñ Omar waxoon. Maa yi des damay bàyyi gaa yi rek bu ñëwee dugg ci bu baax, faatay julli yeeg sangu yeeg yooyu, xëy na gaa yi dinañ ci julli, waaye nag yooyu ku ko bëgg a xam waxtaan ko nii rek du tax nga xam ko, danga koy jàngi. Maanaam danga koy jàng de, wax bu nii rek mën nga koo bañ a déglu, mën nga koo bañ a jàpp, waaye nga jàng ko, gëstu du téere bi. Danoo indi téere bi pour ngeen dem di ko gëstu ji. Buñ fa jógee, man sama mbokk soxna yi laay waxal, kenn ku ne na dem jënd Tasawudu Sixaar, xool daara ja la gën a jege nga utal ko heure, utal ko bis di ko jàng. Ak soxna Penda Diop, waaw soxna Penda Diop, maa ni ni yabee soxna yi nga xamante ñooy sëy, moom boobu kuy sëy ku ne bu la muuree ba toog la war na am ku ñëw taxaw jàngal la soxna Penda Diop ba nga xam ne jigéen muñ rekk ko war. Ndax Sëriñ Tuubaa lam ca njëkk mooy alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fii sirr wal jahri fal yaghfir lak. Loolu wax soxna Penda Diop, maa ngi lay dénk nga muñ te ragal sa boroom ci lu nëbbu ci ak lu feeñ, kon dees na la gërëm. Jigéen xam ngeen ne sëy muñ ko lal, xam nga ne sëy faw nga ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla doo faat waxtu, soo ragalee Yàlla doo ñël naan da ngay dem ci sëriñ di seetlu naan danga suma wujj bi nii la ma def, wala sama baay sama jëkkër gi bëgg ma kee la bëgg, nangam ak nangam. Loolu yëpp ragal Yàlla boo ko defee rek yooyu yëpp du la ci fekk. Boo ragalee Yàlla da ngay loolu la metti ci sa sëy war nga koo mën a fajal sa bopp, diis ko Yàlla mi nga xamante ne nii moo la yóbbu ci kër googu, boole la ab góor ngay xëy jàpp ba set julli yor sa kurus ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ay mbiram. Man am na benn jigéen bi ñëwoon di ma tawat, bi ma ko waxee li mu war a def bu xëyee, wallaahi nee na moom mi ngi ci jàmm ak salaam te demal ci kenn. Ñu ñëw ci baabul ihsaan ci minute yu gàtt rek. Mu ne al ihsaanu ihsaanukum, Sëñ Tuubaa nee na al ihsaanukum ayuha sibyaanu liman lahu arwaaxu wal abdaanu an taabudallaha ka annaka maam tarawnahu wa tabiu ma sanaa. Sëñ Tuubaa dafa indi xadis bi rek, waaw, seen ak rafetal, maanaam ihsaan moom mooy tasawuf rek. Mu ne yow ndaw ñi, sag rafetal ak sag tasawuf ñeel na Yàlla mi nga xamante ne nii moo moom ruux yi, moo moom nit ñi, moo moom yaram yi, moo moom ruux yi, moo moom suñu jëmm yii, Yàllaa ko moom. Li ngay rafetal yi na Yàlla rek tax nga jaama Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. In lam takun taraahu fa innahu yara. Yonent bi waxaat na ci benn xadis ne afdalu iman an taalama anna Allaha maaka xisuma kunt. Waaw, ngën gi gën, li gën ci ngëm mooy nga xam ne foo mën ne Yàllaa nga ànd ak yow.
Ñuy séddaale raqib ak atid bi nga xam ne moom lañ suñu boroom boole. Foo dugg ñu dugg fa, foo génn ñu génn. Yow mën nga fee def lu rëcc kenn, waaw nit ñi mën nga leen a rëcc, waaye Yàlla moom mënoo ko rëcc. La ngay def di ko nëbb nit ñi, na nga xam ne Yàllaa ngi ne ci jàkk di ko gis, te bis dina ñëw mu fay la ko de. Mu wéet ak yow di la fay sa jëf ba yaakaar na man mii nag ya man dong la Yàlla bind, fekk Yàlla bind la yow dong, dangaa rëy jëf rek te la nga doon def dara baaxu si. Moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax. Mu ne in lam takunu xadra ay mutu ay tumuhu, maa ngi jéggalu de, daa mel ni bët yee bëgg la ndam xaama dindi feer. In lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yara kullam faraqibuhu. Mu ne bu fekkee ne nag yow gisuleen ko, ne xamal ne Yàllaa ngi lay gis. Waaw, Yàllaa ngi lay gis, ndax raqib ak atib bi nga xam ne moom la la booleel. Xam naa buñ ci duggee ci foofu dañuy kii, waaye nan jàll rek. In taqsidul maratib al aliya fastaamilu bi haza al wasiya. Mu ne su fekkee ne lii de góorgóorlu nga ci, def nga ci sa yitte ci ndigalu sunu borom mi, comme na nga xam ne di nga am ak kawe. Mu ne na nga xam ne lii ñu lay digal na nga ko jàpp bu baax te jëfe ko. Di dénkaane lay ñuy ñëw, mu ne aleykum bil ilmi wal xayaa wa shukri wal ixlaasi wa saqa wa sumtu wal xelmu la dal taallumi wa sabru wal wara wa tafahumi. Sëñ Tuubaa nee na yow ndaw li, yow ko jigéen ki bëgg a jub, yow mag mi bëgg a jub teg ci siraatal mustaqim, maa ngi lay digal nga sàkku ja xam-xam, sàkku xam-xam, xam sa xam-xamu diine. Te neen tamit maa ngi lay digal nga am ak kersa, ndax alxaya la yati illa bil xayr. Kersa moom lu baax dong la lay indil, waaye du la indil nit. Ki dafa war a am kersa, jomm naa def nangam, rus naa def nangam. Ab jullit noonu la war a def. Waaye lu la sa bakkan laaj rek nga def ko. Moo tax gis nga yi xew-xew rek, da ngay muur nit ñi ci seen bët yi rek, waaye boo làqatoo amatoo kersa. Te Yàlla ku bëri kersa la, Yàlla dafa bëri kersa nee na, ndaxte da ngay def naka su du noonu mu du la suturaal, du wuñu say du wuñu sa suturaal, du la suturaal, du la suturaal. Waaye benn bis nag faw nga feeñ, ndax la nga dafa ëpp. Mu nit ñi dafa war di am kersa. Jomm naa def nangam ndax sama baay bii toog, jomm naa sol nangam di romb sama papa, jomm naa sol nangam di romb sama rakk yeeg sama leen. Waaye jigéen ñi bala ñoo am leen neex ñu solu na ñàbb ci seen yaram, wane seen yaram, romb di ni ma ko mën a waxee rek, di baaxu defe ne yaa toj gay nag, yaa rey gay nag, fekk na woo yow ñàkk kersa moo waral loolu ngay def yëpp, ñàkk kersa la. Ndax jigéen dafa war a muur ak awraam. Mu ne wa shukra wal ixlaas wa saqa. Mu ne Sëñ Tuubaa nee na maa ngi lay digal ngay sant. Xam nga Sëñ Tuubaa moom ku mu digal sant war ngaa sant, ndaxte moom daf noo jàngal sant na màggal Tuubaa gi ak sant la. Kaay leen santale ma sama borom ci li ma defal. Nit ki dafa war di sant, sant Yàlla, sant nit. Laa yas man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku santul nit doo sant Yàlla, ndax Yàlla lam lay defal ak lam lay jox ci nit la la koy jaarale. Sant Yàlla ci nim la bindee, sant Yàlla ci nim la, maanaam boo santee Yàlla doo xeeb li la Yàlla defal. Bala nit di ñeetaane, ñàkk sant Yàlla rek la. La in sakkartum la azidannakum, su ngeen ma santee ma dolli leen. Mu ne al ixlaas, sellal, ngay sellal. Nit ki dafa war di sellal saa su ne, ngay sellal sa jëmm ji, di sellal sa wax ji, di sellal sa dox gi, sa togg gii nga koy sellal. Looy man di defit nga ngay sellal. Maa ngi bëggoon a wax sax jigéen ñi xamul tasawuf mooy ni ma leen ko mën a misaale, mooy maanaam jigéen ji dem marché ndugg am nduggam ba mu baax, lépp a nga ca de. Xam nga ndugg mi baax na de, rafet na, lépp ca ne, la ca nekk ñépp la mën a jëfandikoo. Waaye nag soo ñëwee teg ko nee ca waañ wa, faalewu ko, kenn du ko mën a jëfandikoo. Ni nga koy mën a jëfandikoo mooy nga togg ko ba mu baax, Togg ko ba mu ñor te neex neex a lekk, nit ñi mën ko mën a jëfandikoo. Loolu mooy tasawuf. Maanaam boo xamee diine lislaam, faw nga rafetal julli ga, faw nga rafetal woor wa, faw nga war rafetal nekkin ba, faw nga war rafetal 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 daal ba nga xamante ni yow mi li ngay def baax na. Bu ko defee sunu borom ci la lay mën a bindalee tuyaaba, teg la ca martaba yu kawe. Ma yem foofu. Waaye li ma ci dolli rek mooy kon soxna yi nan xam ne rek sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo digal ñun soxna yi, ba pare daf ñoo dig ñeent yi jigéen ju ko def Yàlla day ubbi àjjana yi, buntu àjjana yépp lay ubbi, na la xool bunt bu la ci neex duggal. Mu ne iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil jannata rabbaha. Jigéen su jullee julli juróomam, julli gi nag doone naa ko defee comme ni ko nit ñi defee rek de rukoo, ndax am na jigéen ju ñëw di jàng, ma naan ko ndax xam nga wóorukaay nooy ko, mën na loolu koy xawma ko, waaye moom am na ful lay ñëw jàng si, xamut waaye mi ngi jàng si. Ma wax jàngal ko ni boo rukkaay ni ngay boo rukkaay la ngay wax, boo sujjóodoo li ngay wax, fexe na ba peeg loolu teg ak yeneen ak yeneen. Woor weeru koor, bu koor jotee la la ca war nga def ko, ay koor du caaxaan. Sàmm sa bopp ba doo joteeg benn jigéen, benn góor bu dul sa borom kër. Ni maa ngi jéggulu sax li xew léegi, am jëkkër am far, maa ngi jéggulu ci wax ji. Yow am nga sa waay, sa borom kër, waaye nag am nga sa waay jooy nekkal. Loolu na ko ñëpp bàyyi, lu xaraami ngi noonu. Te bis dina ñëw nga jàkkaarloog sunu borom, wallaahi bu la ko fayee di nga, te da la koy fay ci àddina nag, nga naan lu ma def Yàlla, fekk yow la nga.